Hi. Hello.
How are you? Thank you.
Képp ku bëgg a dégg anglais comme ni ko président Bassirou Diomaye Faye ji waxee, demal seet.
F I F I F I F I.
Mooy ñi nga xamante ni dañu lay jàngal anglais, moo xam nga ñëw wala sax ñu defal la formation en ligne. Ñoom nag am nañu représentant fépp, ba ci sax Sénégal wala Rwanda wala fépp ci àdduna bi. Ñoom ay professionnel lañu yoo xam ne dañu cee aay lool ba noppi itam yàgg ci. Kon nag yéen ñi bëgg a jokkoo ak ñoom, woote leen gaaw ci numéro yooyu ñu affiché.
Saaga nday man Mame Ndiaye Savon, man kan moo ne ci réew mi di ma saaga nday? Man ñi ne ci réew mi di ma saaga nekkuñu fi, te ñooñu bàyyiwuñu kenn, képp ñëpp la ñuy saaga ay nday. Yow danga maa gën a fonk sama nday. Dama lay laaj ndax yow danga maa gën a fonk sama nday. Man mi juddu fekk sama nday sonn, ma takk sama sër fas jom doon góor ne dojju ni sër ba ni xeer ba ca ngor, dindi sama ndey ci situation yëpp. E xale bu dindi ndeyam ci situation yëpp, doo nangu ñuy tong tongee sa ndey. Waaye jikko bi ne ci yéen ak bon gi ne ci yéen moo newut ci man. Ku ma tooñ, su ma neexee teg la foo xam ne doo day doo pup. Avocat ñaata moo koy fay? 1 400 000, 500 000. Yàlla may na ma ko pour ma fay avocat teg fa nit. Waaye sama xol dafa rafet au sorte dama dul téye kenn di ko def naka sudul noonu. Ku ma wax loo ma warta wax, ma yóbbu la ci yoon, mais pas hypocrite bi nekk ci yéen nekkul ci man. Yow xam nga ni dama laa suur àdduna ak àllaaxira, te yow leer na la. Donc nag dangaa génnoon ne Mame Ndiaye Savon moo taxoon ñu fase ma. Defaatal très attention, ndax réewande boo réew rek réew naa fukk ba toog di la xaar. Man waxandoowu ma ak benn xale ci réew mi. Ñàkk personnalité boo ñàkk personnalité, ñàkk naa ko téeméeri personnalité ba toog di la xaar. Yow xam nga ni man su ma neexoon tey yow doo añ. Dinaa la wax loo xam ni doo añ. Sa sëy bu njëkk nga ne man maa ko tas. Nga ne sa sëy bu njëkk man maa ko tas, ndax joko maaja joko la. Waxal li tas sa sëy yow. Sa sëy bu njëkk, waxal yow lu ko tas. Léegi nag xam nga lan laa lay bëgg a yëgal? Que ça soit la première fois et la dernière fois ngay toog ñu lay interroger ngay prononcer sama tur, mayatuma la ko yow, parce que baadoola nga. Yow fii nga ma fekk direct rox di wax ak man, faalewuma la. Nit ñi topp ma, waxal ak kiyaa kiyaa, nga taxaw naan Mame Ndiaye dama ko bëgg. Fekk yow li ngay wax eggut ci sa xol. Yow li ngay diwoo xeeñoo ko. Yow jaaykatu diw yëpp yaa ci gën a bon. Dèjà nga ne ku saaga sa ndey da nga koy lekk. Dèjà yow da nga duroog sax lekkatu nit, ndax gis nga sa tuñu ni mu tasee. Yow ba ngay wax démb, saxaar gi ñu doon gis ci yow sax dañuy xam ni carrément yow doo nit ku baax, parce que ba ngay wax da nga doon jëfru. Yow dèjà yaa ngi anniversaire, yaa ngi war a fête sa 100 at, war ko féete, toog di féete sa 100 at. Waxoo ci sa 100 at yi nga ne carrément Mame Ndiaye Savon laay cukk. Yow xam nga ni man mayuma la buzz, waaye yow xam nga ni man boo ma tooñee tooñ xale boo xam ni l'enfant bien préparé, sponsorisé sa famille, na njëkk tey na mujj tey ngay interroger ti di tudd sama tur mbaa nga koy prononcé. Ñàkk nga jom, amoo fulla, amoo personnalité. Nit da ngay am nawle. Man amatuma lu may perte. Man y a des filles à 14 ans, y a des filles à 14 ans. Man awma lu may perte ci internet. Man ba sëy jotee damaa sëy, ba weddi jotee Yàlla weddi damaa toog. Amul benn xale bu góor buy taxaw fii ci internet bi ne la Mame Ndiaye Savon sama gel la wala lii laa wax ak moom, ndax mayuma ko nit ku Yàlla di bind. Personnalité laa toogee ci sama sees bi. Kon bàyyi leen ma ma liggéey sama liggéey. Yow xam nga ni yow soo ma bippee bippee ku am crédit. Man awma lu may perte. Am naa doom bu góor, am naa doom bu jigéen, am naa deux filles. Man sama njaram lambul. Man ku ma fonde, ku ma fonde, ku ma góor nit gënuma vulgaire, waaye damaa xam ni vulgaire andiwul dara ci réew mi. Gisoo ko vulgaire ba Yàlla may la dara. Vulgaire ñi ko def ñëpp kenn nawloowu leen, ndax ñi ngi bëgg a sëy, kenn mënulee, mënuñoo sëy. Te man nag tubaarikàlla sëy naa ba toog nii ma toogee. Sama patt gi ma toogee, bàyyi leen ma ma toog ci sama patt gii, bu leen ma tooñ. Dèjà nag di ngeen jëfru, parce que nag nii ñuy toogee nii ci réew, benn jaaykatu diw jaayu barke Seydina Muhammad. Yéen bu ngeen jëfruwul woon rek ñu wax.
Saabu xamaam bi day def effet. Saabu xamaam bi day def effet. Yow ba ngay wax sax tayatoo ko. Yow ba ngay génn di wax, yow tayatoo ko. Yow bi ngay génn di wax boobu sa xol mënatu laa may nga muñ. Ñëpp xamoon nañu di nga jëf parce que jaaykatu diw yi l'international yaa ci gën a bon. Yow foo avancé, yow loo defar ci réew mi? Yow dèjà say tànk baaxul, yow dèjà da nga dëng. Yow sa forme bi ngay tiitaroo, kenn ñaanul Yàlla am forme boo xam ne tàng. Soo weddee li may wax nga taxaw tourner deux fois da ngay daanu. Soo tourner deux fois da ngay daanu. Xam nga lu ma bëgg? À partir d'aujourd'hui mayetuma la ngay prononcer sama yaay wala ngay prononcer ci man pour bëgg buzz. Bu fekkee sa jëkkër ji la takk dalaa nopp, ne ko maam, ne ko Maam Ndiaye nee na nga conseillé ma. Xam nga tas sëy bee nee nga man maa tax nga tas. Bii paa sa jëkkër dalay may baat à gratuit woo internet bi. Bàyyi ma li ma xam dafa bari. Génnal ci man te say mbokk kuy nekk ku nekk sa mbokk rek na la woo ne la Maam Ndiaye ba nga ne la ne kiyaa ba nga ne ko ah, mu ne la génnal ci Maam Ndiaye sa bo as gor du tooñ. As gor du tooñ. Boobu ba tey maa ngi toog jàpp sama self. Boobu ba tey maa ngi toog ne tegg ni soow mu ñu wayal. Sama tekkaaral bi nag tuuse na ñëpp parce que ñëpp ci àdduna rek ñu ngi naan kii lan moo ko tax a noppi. Dara taxumaa noppi. Dafa am ay nit ñu baax ñoo xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw di ma conseiller. Dafa am nit ñoo xam ne buñ ma gisee tey sax ma mel comportement bi dinañ ma mere. Dama fee amoon benn coow, li ma leen di wax déglu leen ko attentivement. Dama fee am coow koor gi passé, waa cyber woo ma seen bureau. Commissaire bu cyber moo ma woo ci bureau. Commissaire cyber ku mu woo soo ñëwee la la fa war yow xam nga ko. Damaa ñëw mu teg ma, ma toog, mu taalal ma kilim ma toog. Mu ne ma Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma samay doom dañ lay seetaan, dama lay conseiller, jox ma ay conseiller, wax ma ay wax yoo xam ne kuñ ko wax nga drikile. Ma foog ni foofu laa yem, ma ñibbisiwaat ca deuxième jour ba. Commandant bi woo ma troisième étage, teg ma ci saalam. Mu ne ma yow da ngay neexal réew mi, doo nit ku bon te defoo lu bon. Dañoo bëgg bu la dara jaralati nga taal sa life di wax n'importe quoi, parce que képp ku baax ci réew mi, homme de loi bu baax ci réew mi, femme d'affaires bu baax ci réew mi, woo nañu téléphone. Te liñ ñu waxal kenn rek, yow rek lañ ko waxal, muy sa ayib yu rafet ak sa ayib yu baax ak ambiance bi ngay ambiance. Kon yow donc waroo def, man du ma fenal homme de loi. Kon yow donc waroo def lenn loo xam dañ koy xeeb, dañ lay xeeb. La porte grand ouvert, lépp loo xam ne def nañ la ko mbaa ñu wax la ko, ñëwal fii ñu lijjanti ko. Te boobu ba tey dama ne dégg ni soow mu ñu wayal. Te li ma gën a réccu sama àddina mooy loolu, parce que ñu bari ci lañ ma jaaree xeeb ma. Kon nag bu leen ma indiwaat ci adib loolu, bu leen ma indiwaat ci ay ba. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñoom ñëpp maa leen nàmpal. Gis nga waxkatu yu bon yi nekk ci TikTok bi, ñëpp maa leen nàmpal, boot leen, rogganti leen, te dara ñaawul. Kon nag nday waxkatu lu bon day mën a wax lu bon, waaye nag du ngeen ma yóbbu ci ayib boobu. Li ma bëgg mooy bii mooy sa dernier avertissement. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, bul waxati samay wax, bul tuddati sama tur. Yow déjà dama laa suuroon, yow yaa génn ci internet bi di justifié wu naan Maam Ndiaye dama la bëgg, Maam Ndiaye, ba nit ñi naan la da nga ragal Maam Ndiaye. Li ma bëgg nag mooy na njëkk tey, na mujj tey, nga toog di tudd ci sama tur. Na nga ma bàyyi àdduna ak àllaaxira, dama laa bàyyi. Nit du tooñ nawleem, nit du tooñ nawleem. Maa ngi toog di liggéey sama liggéey. Jaaykatu diw bu ñu interrogé, ñu naan la yow lu tax doo def ni Maam Ndiaye, nga naan man aw ma jot, j'ai pas de temps. Am ngeen jot bay bëgg a dee. Li ma mën ngeen mënul, li ngeen mën ngeen mënul. Waa déjà combat la, ku mën sa moroom duma na commentaire yi, na commentaire yi wax. Waaye Maam Ndiaye mi ngi ci réew mi di jaay lu baax, réew mépp taxaw xam ni Maam Ndiaye ngi jaay lu baax rek, ngeen ne pourquoi Maam Ndiaye di jaay lu baax. Yéenay kan? Def leen ni Maam Ndiaye Savon, def leen ni Maam Ndiaye Savon, ngeen pourvel seen bopp, fëgg seen dënn, seen caq yëngu, ngeen jël produit yi di ko defar mu baax. Bañ na ko ba yéen ci man ngeen di rootee. Xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci man.
Yéen jaaykatu diw yi laay waxal, xarit bu ma am ngeen fexe ba xëcc ko ci yéen, ndax defe ngeen ni kooku moo may jaayal, su ñëwee ci yéen ngeen jaay. Ma bàyyi leen ko ne patak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, Yàlla teg ma ci kaw. Nit ku baax ku ma am ni kii sama xarit la, wan leen ko, ngeen jéem a fexe teg ci table bi ay millions, mu ñàkk ngorom dem ànd ak yéen. Ma boole patt ak organisé, Yàlla ne ma foosal, ma gën a foos, gën a taxaw ci kaw. Kon nag ngeen xam ne nag tubaarikàlla maasàlla, Yàllaa fi ne, ndax li ngeen jël ci samay nit kenn xamul nu mu toll, te teewul damaa ne dégg ni soow mu ñu wayal, Yàlla gën maa teg ci kaw. Ngeen xam ni Yàlla rek a fi nekk. Man nag ànduma ak kenn ku dul Yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma re bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Moom laa toogee ci réew mii, moom laa toogee ci réew mii. Kon nag donc bàyyi leen ma, ma liggéey sama liggéey, le temps passe. Comme yéen amoo leen jot, man mi am jot toog ci internet bi di jaay, Yàlla di ma teral, bàyyi leen ma, man mi am jot ma toog di jaay. Waa yow dangay anniversaire di ko di fête sa 100 at, déjà màgget nga, yaa ngi mel ni màggatu portugais, ngay fête sa 100 at. Yow waxal ci say 100 at, yow nañ la ne diw ñaata at nga ne 100 at laa am wala 50 at. Waaye Mame Ndiaye Savon daal ngay anniversaire lee, yow déjà da nga manqué, yow kenn nawloowu la, da nga ñàkk personnalité, da nga ñàkk personnalité, ndax ñàkk personnalité mënta wees. Man dinaa toog ci sama birthday, nit ñi war ma interroger. Waaw kay Alaaji Buyo, merci. Yaa ngi dégg, nit ñi war ma interroger, ma war a wax man ci sama anniversaire di may Mame Ndiaye Savon promotion, di wax ci Mame Ndiaye Savon. Yow yaa ñàkk personnalité, yow yaa ñàkk dignité. Yow xam nga ni ba ma puudaroo ba mu saf, xam nga ni yow bu ma xëyee di nga dégg jànjaari Bosto Ndiaye. Yow waroo woon a ñaan Yàlla sax ma puudaru. Yow xam nga ni man bu ma puudaroo ci laay gën a mën a wax, su ma puudaroo ci laay gën a mën a xulloo. Li ma bëgg nag mooy nga fete sa 100 at te nga bàyyi ma, bàyyi ma àdduna ak àllaaxira. Loolu laa am ci lu ma lay wax. Que ça soit la première et la dernière fois ngay wax di ma tudd. Comme man damaa manqué, yow bu dee danga maa gën a bëgg nday dinaa ci xam dara. Yow bu dee danga maa gën a bëgg sama ndey dinaa xam, ndax nag tubaarkàlla war nga koo wax, ndax xamoo woon sama ndey ci yële temps ba xam ko ci yi temps. Man ku taxaw wax sama yaay loo ko war ta wax, bu ma la noqul ci kaso gi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp. Ak ku taxaw wax ci Maam Ndiaye, su ma la noqul ci kaso bi rek xamal ni xol bu rafet moo ma jàpp. Bu dee avocat mën naa kaa fay te justice day def liggéeyam, mais xol bi ngeen am la ma Yàlla mayut. Xol bi ngeen am yéen la ma Yàlla mayut, parce que du ngeen ay nit ñu baax. Soo leen di wax sax day feeñ ci seen kanam, soo leen di wax sax da ngeen gis ni ngeen di saxaare, parce que da ngeen a bon, parce que da ngeen a bon. Mame Ndiaye Savon nag bëgg ko yombul, ndax xam nga lu tax daa ñëw ci réew mi mujjee ñëw nekk ci kaw. Ku li jaaykatu diw maay sa yaay, man miy toog nga nangoo nga bañ, ngay jooya ngay daanu yës, maay sa yaay. Te balaa ngeen koo mën a xam, jël ngeen influenceur boo leen gis ci man mu dëju, bu subaa ngeen teg ci ay table bi ay millions. Influenceur bu ngeen gis mu dëju fii, bu subaa ngeen teg ci table fanku la. Da nga bañ ko la saaga, fanku la. Waaye merde, waay duul yaa bon, ngeen jéggal ma. Imbécile. Waaye nag kaay ma yëgal leen, saabu xamaam bii day def effet, moo leen jëfroo day def effet. Heure bu ma xëyee di toog sama direct bi di gën a jekk, di gën a jongoma, di jaay xale yi di jënd, te mënoo leen ci coco. Man ku may saaga ci internet bi nga may saaga, waaye boo jàkkaarloog man ni ma gàttee te ne dungu, ku ma saaga ma nokku la. Barki Seydina Muhammad, man ku ma saaga ci internet bi nga may saaga, waaye bu ñu jàkkaarloo face à face nii, ma taxaw ba droite, ba taxaw ak sama gàttaay, samay mole yu gàtt, ma mel ni pengawe, wax ma loo ma war ta wax, yow dootoo tooñ. Saabu xam-xam bii moo leen di bëgg a rey, da ngeen di jëfru booy, mënoo leen ko, mënoo leen koo def, mënoo leen ko utiliser, mënoo leen koo def. Bii day def effet, jënd leen ko, moo ma def nii ma mel. Xale yi da ngeen di jëf, heure bu ma xëy di gën a jekk, di gën a jongo ma, ngeen di gën a gaañ. Xale mooy jaay diw xale, waaye nga lax say pooj lax boo tourné daanu, nga lax say pooj lax boo tourné daanu, mënoo jaay diw. Te li ma la wax nii dégg ko, mais plaignant nag laa am lu ma ci seet, ndax am na tuuti mbëgg, tuuti mbégte ci man te dalaa bëgg. Mais plaignant yaa tax xuusuma.
Waaye yaa ngi dem nday.
Non, meilleur de sa génération, dama koy dégg fu ne, partout dans le monde. Xam nga yow yaa ngi may wax naan man Dakar, mais kii a partout dans le monde la.
Partout dans le monde.
À l'international.
Partout dans le monde. Ñëpp ne nañ Mame Ndiaye Savon koy jaay diw moom mooy sa concurrent. Est-ce que jàpp nga sa concurrent la?
Non, man maam dama koy bëggee, dama koy bëggee te ñun ñëpp nag, pour dire vrai, non, ragal ma ko, man du ma ragal, bambara la. Barki Seydina maam, xam na ne yow maam defante nañ ci. Man maa njëkk a defante ak maam ci jaaykatu diw yi. Barki Seydina mu xamante dañoo defante ba mu saf. Dañoo doon defante rek parce que lan dafa waxoon ne lotion baaxul, ma ne ko ça dépend si lotion yi.
Parce que lotion ngay def.
Non, ça dépend si lotion yi, parce que y a des lotions naturelles et y a des lotions chimiques. Man li may wax dama ko xam.
Donc yéen maam da leen di critiquer.
Li may wax dama ko xam. Xam nga maam jàngul déjà. Jàngul. Man nag dama jàng li may def. Y a des produits chimiques et y a des produits yoo xam ne c'est naturel. Comme benn lotion laa wax, dafa wax ma génn ne ko lotion yi du man ragaluma, ma ragaluma góor bay ragal jigéen. Est-ce que may dégg? Donc bi mu waxee loolu, dama génn ne ko ma ne ko li nga wax du dëgg. Y a des lotions naturelles. Ma dama lay jox ñaari lotion naturelle ci fi ma toog, ndax li may wax ragaluma ko. Man astuce rek laay joxe, damay joxe astuce bay përie di wëndeelu ay conteneur laa ci joxe astuce. Loolu la ma nit ñi xamee.
Da nga ci yëgoon sa bopp.
Dégg may ma ne may ma ma wax la, parce que lii ma dégg, li may wax nii dama ko yeggali ba mu leer. Ñaari lotion rek laa lay jox, lotion yu doy waar, mooy lotion à la vitamine C ak lotion à clou de girofle. Clou de girofle bi dama koy wax ma am na ay mag ñoo xam ne dañ may woo di jooy, woo ma wax ma ne ma Kya li nga def ci ñun, te pourtant astuce rek nga joxe. Dama ne lotion bi maanaam dañu jël 14 clous de girofle, nga baxal ko, boo ko baxalee ba mu teey, après nga bàyyi ko ba mu sedd, nga tëmbal ci 4 vitamine E, ñu def ko. Am koo xam ne kanam gi yëpp ay rides la woon, ndax dañ ko yàqoon ba mu yàqu yaxeet, mu defar ko comme c'est pas possible. Orange bii nii, orange Maroc bi wala orange Sénégal, soo ko jëlee mën nga ko pressé boole ko eau minérale, loolu lotion naturelle la, amul leneen. Lotion chimique yi nag mooy yàqaate.
Man vidéo boobu ngay wax nii, man visionné naa ko, mais Mame Ndiaye waxul woon, énuméré wul benn turu jaaykatu diw. Donc lan moo taxoon subitement nga jug rek tontu ko? C'était pour le buzz wala da nga bëggoon am tur?
C'était pas pour le buzz, parce que man maam yàgg naa ko contredire, yàgg naa ko contredire. Am na benn kit bu mu génne woon ne kit bi day weexal tàll kanam. Dama ne ko lii c'est pour les teints marrons, te dañoo dem ba ci boo duggee sax ci ay commentaire am da nga gis ñu bind ko fa.
Mooy kii mooy da ngaa bëgg a laal laalaake pour am tur.
Non, pas laal laalaake. Maam man maa ko njëkk a jug, pour vous dire vrai.
Mais maam lañ njëkk a xam.
Non, c'est pas que moom la ñu njëkk a xam, juste que xam nga maam li muy def ci internet bi dafa am jot de trop. Man loolu laa gis. Ñun nag dañuy réparer, on n'a pas trop le temps en fait. Ñun on n'a pas trop le temps de faire toute une journée live. Man Kya mënuma ko, même bu ma ko mënoon sax du ma ko def.
Mais est-ce que du marketing au lieu de jot? Est-ce que jaawale woo? Parce que ma def marketing sa produit lañ koy permettre nañ ko.
Gars yi ma wax la benn affaire, je vais vous dire, y a des gens qui yoo xam ne dañuy wanewu, am ñoo xam ne du ñu wanewu.
Kuy wane Mame Ndiaye sax?
Non, attends, je vais pas dire que ne dafay wanewu ou quoi que ce soit, mais am na ñoo xam ne ils aiment mais man maa ngi sali de, maa ngi liggéey comme c'est pas possible. Du ma leen ko nag, ñëpp xam nañ ne damay jaay, ñëpp xam nañ ne damay jaay, damay def chiffre d'affaires. Mais nag nit ku nekk ak ni ko Yàlla bindee. Am na ñoo xam ne ils aiment s'exposer, am na ñoo xam ne loolu mooy seen marketing. Donc doo tax du ma ñëw fii ne maam dafay wonewu, mais c'est son marketing. Moom loolu mooy kiif, moom mooy def, moom loolu mooy marketing am. Man kii li xëy na réparation mooy marketing am. Donc Sénégal, nous sommes tous des sœurs. Man awma xolu ki ñaan. Man kii man du ma soxoree nit wala may jaay nit. Xoolal lépp lu may def, man dama gëm sama bopp, nekk taalibe Sëñ Touba, donc ragaluma.
Diagne, ñu gis benn maman Kya la ci Dakar.
Waaw.
Ñu gis ay tànk, macha Allah, tànk yi yàqu.
Waaw.
Moo yàqoon tànk yi.
Waaw, dëgg la.
Mu ne ci yow la jaaree tànk yi lépp, macha Allah.
Maam ba Dëgg la, mu ngi nii taxaw moom, bu ko neexee mën na ko ñëw léegi dëggal ko.
Tey bi ñëwaat. Maman Kya la.
Mama, maanaam mama duñu wax tur parce que bëgguñu tooñ, mais mama mu ngi nii, bu ko neexee mën ngeen jël tànkam yi ngeen xool.
Maman ki ko jaay diw dafa siiw.
Dafa siiw bu baax. Non, mais nee naa la sëñ bi, man du ma tooñ.
Ndeya bu
Duñu tooñ. Déggoo lu ma la ma ne duñu tooñ.
Mais kon da ngay
Duñu tooñ, duñu tooñ. Non, marketing yu nuy de. Déggoo li ma la wax, xale yaa ngi yàq, man may defar. Voilà.
Aja Kya, ñu gis ne que mën nañ jàpp ne Kya fii nii biir Mbour moo fi teg tànk. Mame Ndiaye Savon biir Dakar, jàpp nañ ne ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ne moo fi teg tànk. Est-ce que jarul yéen jaaykat diw yi ngeen def benn genre concours? Ndax buñ la proposé loolu, ndax di nga pare?
Ragaluma loolu, ragaluma loolu. Xam nga da nga ne maam dafa am kii wam nu ñu koy waxatee, ñu koy topp, am kii yaa ñu koy topp. Maam du moom moo téye Dakar de. Déedéet.
Ku dee Dakar?
Du ma moo téye Dakar, damay wax rek. Y a des gens qui le suivent parce que dañ ko bëgg, mais duñ jënd sax si moom diw. Am na ñoo xam ne nag ñun, mais attends, ñun ñu ngi ci internet bi, ragaluñu de, ñu ngi ci internet bi. On a xoolal, dañuy liggéey normal.
Yow foo teg ne Mame Ndiaye tey?
Mais parce que man je suis à Mbour et j'ai plus de clientes à Dakar. Oui, foofu laa ko teg. Te ñun fii ku ci nekk mu ngi jaay, mu ngi jël wërsëgam ci man li ma gis.
Ci chiffre d'affaires li
Dafa mel ni maam ni mu nekkee, ni ko Sénégalais bëggee, Kya neexu ko.
Ça dérange ngay wax.
Kya neexu ko. Allahu akbar. Cinq baaraam yi ni ñu wutee noonu la wërsëg yi wutee. Man mi di wax ak yow, bañu ma Maam Ndiaye, mais man kuy dund ci àdduna, Yàlla sàq la, duma la bañ. Allahu akbar. Encore une fois dama koy wax, man duma bañ nit, Yàlla sàqewu ma noonu. Ah, Yàlla nag daf maa xool na yow yéen a may xool 1 mètre 85, Yàlla may la ni nga mel, nga mel ni nga war a mel, nga ne da ngay bañ sa moromu jiyee jeeg pour lan? Dieu t'a bien garni. J'ai dit création d'Allah, c'est quoi? Mon frère, toi aussi bul mës a wax loolu, bañ bañ ni du ko def.
Est-ce que def nga bilan ci chiffre d'affaires parce